Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Sërifo Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Sërifo Fall ay dara.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Waa Refane, Baye Ndiambe ak mboolem ñi nga àndal ñëpp ak kilifa yi si biir kër ga, sëñ Alaaji moo leen nuyu tur sëñ Amdi Xadi Fall, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaan, di leen wax ne jëf ji egsi na, rafet na lool te taarif ni nga suñ bëgg woon defe ngeen ko noonu. Muy ko xam ne li jëfi yéene la yoo xam ne ànd na ak pas-pas. Sëñ bi di faral di wax ne rek ñu fabuwaat rek li si kanam, xam ne li si kanam moo ëpp, moo gën a yaatu, ëpp doole. Ginnaaw day na àndoon ak moom ba heure bi di liggéey ba waxtu bi ba Cheikh Ibra ji egsi si moom, kon ñu gën a foba, gën a jëmaat si kanam, xam ne lu waay di def rek yéen la koy defal. Kon sëñ baa ngi sant bu baax te ñaan fa muy jógee mu gën faa bari te gën faa barkeel. Sëñ baa ngi ñaan bu baax a baax baax saa borom wéral leen, kàttan leen ba fu mu yéene ànd yóbbu liggéey bi rek nga ànd fa ak moom si barkeb sëriñ bi. Jërë ngeen jëf.
Sërifo Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Sërifo Fall.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.